Sëriñ Xaafiyatu Mbàkke radiallahu taala anhu mas naa andi doomam ci Sëriñ Tuuba xaadalaw la maxtaarloo, ni ko fu ñu ko yóbbu ngir mu jàng du fa nangoo toog. Sëriñ bi wax ko mu toog. Am na këll bu fa nekkoon bu def dara, mu ni ko raxasul te barkeelu fii. Am na keneen ko fa nekkoon, mu ni ko wettali ko. Ba mu noppee sëriñ bi ni ko: Abdu, yow li sa baay wax moom, lu tax mu wax la ko? Danga bañ a jàng? Mu ni ko bañu ma jàng, waaye dañu may bayloo. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaarloo ni ko: Abdu, dama bëgg nga góorgóorlu jàng Alxuraan te mokkal. Boo mokkalee Alxuraan, li des ci yow lépp maa koy mottali, dégg nga? Mu ni ko waaw. Siiw na. Kon noo ngi gis doxiinu sëriñ bi ak i jëfiinam, ni muy feeñale makaarimul axlaax ci lépp. Ñépp da leen a jàpp ay doom, ndax lii mu defal kii bu doon doomam itam mënu ko weesu ci saahir. Yal na nu Yàlla dimbalee topp ay ndigalam ak daw li muy tere fàww. Wallahu aalam.